Marché be Mariama sama jarbaat Jallo Jeeri, yiw ma yow ma, rokk ma, waj ma, wajataama, ima moƴƴi baaba moƴƴi ɓinngel bonnataama. Pël bu yaroo teey rafet, bari xam-xam, day mel ni Mariama.
Waa Gambia, maa leen di nuyuwaat, di leen ñaanal jàmm, di leen wax ne ba tey yéen a ngi ànd ak man Mariama Jallow, Pël bu rafet, Concern TV fii programme yi ci marché bi. Xam naa ne namoon ngeen ma, mais man maa leen raw torop, torop, torop. Tey nag ñu nekkal leen fii nii Coastal Road si marché bi, marché Sinthiou Alhaji. Yéen ñëpp xam ngeen ne tey programme bi ci marché bi lañ fi indil jafe-jafe yu nekk si dëkk bi. Di leen wax ne jërëjëf, aleen dugg ci biir ngeen seetaan. Waaw, di leen wax ne ba tey ñu ngi nii rek nekkal leen fii nii si marché Coastal Road. Ñu ngi nii dugg ci biir marché bi pour waxtaan ak suñu yaay ak suñu papa yi. Wax dëgg business yi métti na torop, bagage yi seer nañ torop, waaye foog ñu dugg waxtaan ak ñoom. Waaw, di leen naa ne ba tey ñu ngi nii rek waxtaan ak ñi nga xamante ne ñooy suñu yaay, jafe-jafe bu ñuy am ci marché bi. Asalaamaaleykum, yaa boy, na nga def?
Jàmm rek.
Naka jaay bi, yaa ngi ci kawam?
Waaw, ñu ngi fi.
Waaw, di la naa ne rek yaa ngi ànd ak Concern TV fii nii si marché Coastal Road. Tey ñu ngi woon fi rek pour laajte leen affaire business bi ak njaay beeg jóg fajar beeg jafe-jafe boo leen cee am ak rey bu métti bu nekk si dëkk ak bagage su seer yi. Yow loo ci wax?
Nte la suruwaa kaŋo maŋ seneyaa, bari ŋa a fo Mandinka kaŋo to. Bakaasoolu kay, marché a maŋ tara beteyaariŋ. Parce que kodoo maŋ soto, bankoo be koleyaariŋ. I ka bakaasoo saŋ ne, i ye naa i ye a waafi, i ye a saŋ ne, i buka wo faŋ soto jee. Be pare subaa wuloo, saayiŋ hani a maŋ ke subaa ti faŋ, somandaa i ka wuli le doroŋ, dindiŋolu ye taa i ye a taa siloo kaŋ, i ye ɲappi kaŋ, i la feŋo bee muta i bulu. Wo tumoo ntolu talaŋ 4 a si dii i dammaa ye wuli, bari saayiŋ talaŋ 4 niŋ i wulita siiɲaa kiliŋ, fulanjaŋo i be faa la. Subaa sali koolaa koolaa le n ka wuli, niŋ n wulita, wo ka a tara bakaasoo meŋ ɲanta saŋ na, i te a soto la i ka a saŋ ɲaameŋ, niŋ i ye a saŋ, niŋ i naata a te saŋ na. N be wo jaakaloo kono, n be wo detoo kono. Bankoo be koleyaariŋ, baluwo be koleyaariŋ moolu bulu. Ɲee buka soto, tulu pooti kiliŋ dalasi 20. Niŋ ite la sinkiroo warata tulu pooti naani, kemoo banta. Diyaamoo siyaata le sali. Alamaa Ala ye a sooneeyaa. N bee be kumboo la, biriŋ ɲee ti fo feŋ meseŋ ti fo ma ye n taabiloo je. Ɲiŋ jaatoo lookuŋo ŋa a miira a siilaa be n bulu, a maŋ saŋ.
Jaatoo jelu lem?
Jaatoo n ka a waafi kiliŋ 5, a maŋ saŋ, saayiŋ n ka a waafi saba 10 dalasi.
Mentaŋo duŋ?
Mentaŋo saamoo 10 dalasi, 20, i ye ɲiŋ kakumba je. 10 dalasi n ka a waafi wo le la, a maŋ saŋ, saayiŋ 5 dalasi n ka a waafi wo le la.
Baa waafi.
A buka saŋ. Moolu maŋ kodoo soto.
Ok, yow lan nga wax nguur gi pour ñu jàppale leen Mansakunda ñi ba mu ne fa pour ali ye moolu maakoyi jaŋ?
Ntolu wo kay, i ye a loŋ, n bee ka meŋ fo, bankoo niŋ i ye a je a be taa ɲaato, musoolu niŋ dindiŋolu le. Saayiŋ ɲiŋ koleyaa duŋ a jamaa be jee, a be dikiriŋ musoolu le kaŋ. Bari niŋ ite ka karambuŋo joo i diŋo ye, i ka lonki bondi. Iyo, i be depansoo bondi le. Saayiŋ niŋ ite ka a soto daameŋ, niŋ woto be koleyaariŋ, i ye a loŋ silaŋ, a diyaamoo siyaata. Anduŋ Kambiya musoolu niŋ i ye wo bondi jee, i te feŋ tu la jee. Meŋ ye a loŋ ko wo le ka karambuŋo joo a diŋo ye, a ka depansoo bondi. Wo siyaata musoolu kono de. Saayiŋ i ka a soto daameŋ, niŋ wo be koleyaariŋ. I ye a loŋ silaŋ, a be diyaamoo be siyaa la.
Ay baraka, too diimaa
duŋ? Nte too Aminata Suware.
Yaa ma, i bota muntoo?
N bota Coastal Road.
Coastal Road.
Marché bundaa to, a baraka Sali.
Waaw, baraka wala.
baake. Ite mu n diŋo le ti
Ay baraka, baraka. Amin, amin. Waaw, ba tey dégg ngeen Ba Ami lu wax, dégg ngeen lu wax si affaire business bi nga xam ne lii supame bi mu ne mu ngi koy jaay ñaata, 10 dalasi, kakumba bi 10 la woon, waaye léegi mu ngi koy jaay 5 dalasi. Ak tamaate bi nga xam ne saam ñaata la, 10 dalasi, léegi mu ngi ni di ko jaay saam 5 dalasi, ak jaxatu bi nga xam ne saam léegi ñetti doom 10 dalasi la. Waaw, ba tey rek ñu leen di wax ne di ngeen waxtaan ak nguur gi bu baax a baax, jërëjëf. Waaw, ba tey rek di leen wax ne ba tey ñu ngi fii ni marché Coastal Road, ànd ak Concern TV, ànd ak Pël bu rafet Mariama Jallow. Waaw, ba tey ñu ngi nii rek di waxtaan ak suñu yaay yi si affaire yi li nga xamante ne mooy business beeg njaay gu métti geeg. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam, jàmm rek.
Naka suba seeg njaay
gi? Suba saa ngi fi rek, njaay bi de moom métti na.
Waaw, yéen ñi nga xamante yéen ay koŋ ngeen di jaay, te dégg naa paani koŋ dafa seer trop léegi fu mu nekk nii. Yéen lan ngeen di am loo nga xamante moom ngeen di mettitlu si marché bi, ba mu leen di jaral ngeen di xëy suba teel di ñëw daani seen doole, ba tey it yéen a ngi am lu leen naqari ci marché bi, li nga xamante ne nguur gi yëgut ko?
Koŋ bi de seer na, parce que keesi koŋ amoon na jamono boo xam ne 1500 lañ dee jëndee, bu seeree ba seer 1500, loolu sax dañ ko dee jooy. Ñu naan, "Ha, koŋ seer na, 1500 la." Su jën baree, ñu jëndee ko 1000 mbaa 800. Waaye jamono jii nii, keesi koŋ ñu ngi ko jëndee 5500 dalasi. Xam nga loolu seer na.
Loolu lu ko waral?
Loolu lu ko waral de fi xanaa ñun de xanaa jaaxle. Te fi mu nekk nii sax, su fekkee ne sax soo ko jëndee lu seer boobu noonu, boo ñëwee nga jaay ko si marché bi sax dina jar. Waaye dañoo jënd keesi koŋ, nga jënd ko 5500, nga jël town trip Banjul ba fii nii, ñun Coastal Road fii nii, Banjul ba Coastal Road.
Dafa mel ni koŋ bi Banjul lay jógee ko di.
Banjul, si tefesi Banjul bi lañ dee dem.
Si tefesi Banjul.
Ñu jëndee ko foofu, pare ñu jël town trip. Soo amut koo bokkal, yow kenn yaay fay 500 bi, taxi bi indi la ba sa bunti kër, nga jënd galaas 100 dalasi, nga jënd mata 100 dalasi, nga jënd carton 50 dalasi, nga lakka ko. Soo ñëwee jën bi du jar.
Amoon na time carton yi dañ ko daan may, léegi dafa mel ni.
Carton fi mu nekk nii dafa am ñu dee for carton, suñ ko foree ñun takka ko, takka bu ndaw 50 dalasi. Bu dee puus puus la, Banjul foofu sax puus puus 150 la pour carton bi nii. Léegi yombut.
saami
Lan? Koŋ bi amatut saam léegi. Xam nga boo jëndee keesi koŋ 5500, boo ko saamee doo génna.
Par benn benn.
Par benn benn lañ koy jaay, waaye loolu tamit fi mu nekk nii, bii nii 30 dalasi la, bii nii 125, bii nii 40 dalasi, bii 20 dalasi. Waaye loolu sax fi mu nekk nii soo ko jaayee sax léegi-léegi nga génn, léegi-léegi doo génn. Njaay bi fi mu nekk nii daal doy na waar.
Lan ngeen di ñaax nguur gi ñu jàppale leen?
War nañ ñoo jàppale si tefes bi daal. Tefes bi njëgi jën bi seer na. Njëgi jën bi seer na, mënatuñoo jaay léegi ba am si dara. Mënatuñoo jaay léegi ba pare, keesi jën di nga ko jaay 4 fan, 5 fan, keesi jën bi du mun a jeex. Bés bu nekk soo ñëwee jaay tuuti, bu ñaar ñetti nit jëndee rek jeex na. Dañ koy defaat si paan bi, ñu yóbbu si kër gi, ñu dem galaase waat ko. Jaaxle nañ de, te ñu ngi amee ay jaboot, suñ doom yaa ngi dem school, ñun si fay suñ dunda bi fii lañ ko dee amee. Fay school yi xale yi fii lañ ko amee, saabu, gaz baba, lu nekk. Waaye fi mu nekk nii nga jënd jën, jën bi jarut, loolu doy na waar de.
Tur bi yaa?
Man maa ngi tudd Yaa Teneng Sané.
Dëkk fan?
Maa ngi dëkk Kunkujang.
Kunkujang.
Maa ngi dëkk Kunkujang.
Ba tey dégg ngeen Yaa Teneng Sané lu wax, nee na daal koŋ gi daal dafa métti torop, loo xamante ñu ko doon jëndee 1500, léegi mu ngi nii di jar 5000 dalasi. Kon 5500. Kon waa tefes bi war ngeen di séntuwaat seen yaay yi bu baax a baax, ngeen bàyyi. Waaye man fooguma ne comme si waa tefes bi la, ñu indi koŋ yi la.
Waaye daal fi mu nekk nii daal, ñun foofu lañ ko dee jëndee.
Jërë ngeen jëf. Waaw, ba tey rek waxoon naa la ñu ngi fii nii bu dugg ci biir marché bi fii nii. Tey ñu ngi fii nii ñoo xamante ñoom ñooy jaay léjum bi, soble be, maalo be, diwlin bi. Tey ñu ñëw rek pour waxtaan ak ñoom li nga xamante mooy jafe-jafe ñoom ak seen client yi, bagage yu yokkute. Waaw, ba tey ñu leen wax ne rek ñu ngi fii nii ci mbaari jën bi. Yéen ñëpp xam ngeen ne jaaykati jën yëpp fii lañ nekkee, marché Coastal Road fii nii. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Si loo ne, yaa si jàmm? Naka business bi, yéen a ngi si kawam? Waaw, yéen ñi nga xamante yéen ay dem ba Tànjee dem uti jën, mu nekk lu jafe lool si yéen, fajar beeg yooyu noonu, rey bu bari beeg dëkk bu métti bi, xamante yéen ay dem di jënd seen keesi jën ñëw, léegoo léegi mu jar, léegoo léegi du jar. Yéen loolu ban jafe-jafe ngeen ci am?
Sonn rek de, sonn rek ak jaaxle. Ndek business bi suñ business la, suñ lépp si ne. Waaye daal luy wax ji daal, jën bi danga koy indi mu seer, du mun a jar. Nde ñàkk a jar gi, marché bi nekkul benn place. Loolu moo ñu sonal. Boo indee jën yëpp mu benn place, mu nekk benn façon jën, ñii nekk si bunta bi, ñii nekk fële. Ñun fu mu ne ñu nekk fii, Yàlla rek la ñuy xaar. Da nga indi jën 4500 wala 5000, nga jaay ko 3 fan, 4 fan. Métti na de, te mbaar bi feesut, taabul yi benn feesut. Marché bi ñetti marché la, see ba ma ne la bunta bi foo wiire fii jën la. Xam nga kon
Maanaam bu ma déggee ci wax, marché bi ñetti marché la, ak ñu nekk si biti, ñoom itamit fii lañ waroon a nekk, ñu dem nekk si biti.
Benn place di ñu sonal ak yooyu noonu. Ne sa doole tamit ak affaire yi place yi. Place yi mooy lan, defukaay yi, galaas yi. Gis nga man mii suma fridge bi loo ko gis nii ma taaj koon fii nii, maa ngi doon fay luyaas, di fay juuti, di fay luyaas, ne métti na. Maa ngi doon fay weer bu nekk 200 dalasi. Borom toog ba mu yàgg mënu ma la muñal, ma génnee suma taabul bi yëpp, jaboot yaa ak bugal ma am rek bañ ko ma yóbbu. Ma génnee suma taabul bi yóbbu si kër bi, ñëw teg fii. Xam nga kenn du ma wax ne kaay fay ma, juuti rek laay fay. Su ma amul juuti ne baalal ma ba ma am ma fay la, wala nga baalal ma yóbbu ticket. Loolu daal lañ fi nekk de. Waaye daal affaire bi daal métti na de. Mbaar bi soo ne marché nit mu fi, nga ne déedéet, nit ñëpp a ngi si biti, te mbaar bi feesu.
Maanaam ñu nekk si biti ñoo leen sonal ba tey.
Waaye ba tey jii suñ mënoon a dugg si biir daal ñun moo ñu gënal. Nde ku nekk wërsëgam dëgg la, waaye bunta bi daal sonal nañu lool, téye na mbaar bi.
Marché Mariama bu ñëwee si biti la ñu ñëw.
Loolu mooy problème bi nag. Loolu mooy problème bi, loolu rek la de, loolu rek mooy suñu problème.
Waaw, saami jën bi ñaata la?
Saami jën bi 200.
Bi 200 la. Bi 100 dalasi. Client yaa ngi ñëw mbaadu?
Gis nga moo ñëwee si boobu léegi 500 laa jaay.
500 nga jaay te yaa ngi jëndee keesi jën 4000.
1500.
Waaw, léegi yéen lan ngeen di ñaax nguur gi ñoo xamante ne ñu ngi leen di déglu, ñu jàppale leen loo xamante yéen moo nekk yéen xam ne yéen a nekk si waañ bi, yéen a amee njaboot, yéen a nekk yaayi xale yi.
Naa dimbale ñu rek ci jànkuwante mbiram jën bi, mbiram galaas gi, mbiram palaas bi, yooyu daal su ñu si jàppale woon, mun naa am mu tane, nde suñ liggéey la, mënuñ ko bàyyi.
Sebo ma ne la lu ma tuuti ni 20 at ak nangam si jën. Ma ne Yàlla def na am naa si dëkkuwaay. Parce que def naa ko sant Yàlla bu bari, waaye suma business la, amatuma benn business. Jànguma. Jànguma de, maa ngi nii taxaw de. Business bii si laa lifin, jànguma.
Wax dëgg, sant Yàlla.
Waaw, waaye sant Yàlla nag ba mu bari. Tuur liggéey la, mënuma ko, Jey Caam.
Jey Caam.
Jaabang.
Jaabang. Waa, jërëjëf. Ba tey dégg ngeen Jey Caam mu wax li nga xamante ne rek mooy affaire yi jënd jën beeg jaayaat. Mu ngi jënd keesi jën 4000, ñëw di ko jaay Saam 200, mu ne depuis suba ba léegi 500 la jaay. Waaye wax dëgg nguur gi yéen a ngi dégg Jey Caam lu nekk di wax, kon dafa soxla ndimbal seen loxo. Di leen naan yéen a ngi ànd ak Concern TV ba tey. Alen dem seeti ñeneen, mbaari yàpp la ñuy dem si mbaari yàpp bi fee. Waaw, asalaamaaleykum, di leen wax ne ba tey ñu ngi nii mbaari yàpp. Yéen ñëpp xam ngeen ne fii la jaaykati ndawal yi nekk. Waaw, fii nii ci marché Costa Road ànd ak Concern TV. Ba tey ñu ngi fii nii rek di laajte xaw ma jaaykati ndawal yi. Asalaamaaleykum. Mor, nuyu nañ la.
Fay nañ la.
Ci loo nekk? Jënd bee jaay.
Yaa ngi ok?
Maa ngi si jàmm.
Bismillah.
Waaw, yéen ñi nga xam ne yéenay dem ba Abuko dem jënd nag foofu noonu, ñëw di jënd foofu, di ñëw di jaayaat, jafe-jafe boo leen di am si client yi ak li nga xam ne mooy kilo yàpp bi léegi da ngeen koo yokk, ba loolu ban jafe-jafe ngeen?
Ma ne seer trop, métti na, ñu ñaan Yàlla mu wàññeeku, ñu am ci ndimbal, métti na trop.
Waaw. Maanaam yéen nag bi foo leen koy jëndee? Abuko, Abuko ngeen dee jëndee seen nag?
Waaw, Abuko la ñuy jëndee, waaw.
Abuko ñaata lañ leen di jaay?
Nag amul prix, dafa des ci qualité bi rek.
Maanaam yow qualité bi yow noo koy jëndee?
Waaw, amul prix, lu dafa des ci qualité bi rek.
Price bi lañ bëggoon.
Price bi xanaa ngeen dem Abuko.
Ñu dem Abuko. Yow mënoo ñëw price. Yow ñaata ngay jaay kilo ndawal?
Waaw, bu ngeen demee, bu ngeen la gisee nag bu leen neex ngeen laajte ñaata la, da ngeen xam price.
Waaw, yow ñaata ngay jaay kilo ndawal?
Kilo ndawal 275 la ñuy jaay.
275. Lu daan jar 150 léegi mooy 275. Ma ne lu daan jar 150 léegi mooy 275.
Waaw, Yàlla andee noonu, xaw ma jamono ñëwee noonu.
Moo demee noonu soppeeku.
Buñ sañoon mu jar 200, ñu ngi ñaan Yàlla.
Nga xam ne yéenay jóg fajar di daani seen doole di dem jëndi seen nag, yéen di daanoo ko jóg ak reye bu bari bu nekk si dëkk bi, yow loolu noo ko gisee ak lan mooy sa xalaat?
Xanaa ñaan Yàlla mu wàcc dem down yomb. Ça dëkk bi ñëpp am jàmm, parce que bu yombee la ñëpp di am jàmm, bu seeree ku ne day sonn. Time bi nii daanaka ñi si liggéey yëpp amatuñ ci dara. Ndeg seeraay bi, neexul affaire. Yàlla na yomb te ñëpp am jàmm, dégg nga?
Amiin, ñëpp xam nañ ne Mor nga tudd. Waaw, waaye Concern TV xamuñ ne Mor nga tudd. Damaa bëgg nga wax leen yow naka nga tudd.
Ah, yow wax nga ko ba pare. Ah, man maay taalibe Cheikh bi rek.
Ah, kat.
Mor taalibe Serigne Seet bi, waaw, yaa ma gën a xam.
xool gaa yaa Waaw, di la naan ne jërëjëf. Ba tey ñu ngi fii de nekkoon mbaari yàpp di laajte ki nga xamante ne mooy Mor. Daal nee na daal day dangalanteeg man ci fi jaay bi. Mais gamaalekum di leen wax ne ba tey ñu ngi nii mbaari yàpp leen jógee ñëw ak yéen fii nii si mbaari xob bi. Yéen ñëpp xam ngeen ne fii suma mbokki Pulo Fuuta yi ñoo fi nekk, ñi nga xamante ñoom ñooy jaay xobi, xobi pataat, xobi ñaambeek, xobi kereng-kereng bi. Te ñu ngi nii di jublu si nawet beeg jafe-jafe beeg ak nekk si tool yeeg yii nii di béy ka defar ak yooyu noonu. Asalaamaaleykum yaa booy.
Waleykum salaam, mi yewtike ma fota wonaa seeɗa.
Waaw, li nga xamante ne mooy jafe-jafe boo leen di am si naako yi, dem si garden yi di aaji xob yi ñëw di ko jaay, jafe-jafe boo leen di am ak client yi, te loolu la ñëwoon pour ànd ak Concern TV ñëw laajte leen.
Ah, meɗen hawra e sattendeeji buy, sabu goo goo on, haako on premier hari men soodirayno no weeɓiri, kono jooni weeɓaa. Ɗimmun ɗum kadi haako on mi anndaa ko produit o manque e muɗum, si ko honno. Sa soodi si walti a bonirte. Sa ittoy ittoygol ngol kadi ko problème ɗo ya heɓude haray joom mum sattinaniima. Sa soodi wonde yalta, wonde a yaltata. Si walti kadi ɗo e bimbi haray fof boni. Si boni le ko an so ɗon perdi, kanko joom mum o perdata. Ɗon kadi reɓa sattende mum.
O haako green ko jelu yeeyirta?
Haako green gooto mbu 5 woni yeeyde, mi sooda tati mbu 10, mi yeeya gooto mbu 5.
Haako ɗum ɗo on kereng kereng?
Kereng kereng mi sooda tati mbu 10, mi yeeya gooto mbu 5, fii mbu 5 intérêt.
Haako pute noon?
Haako pute mi sooda e ɗiɗi mbu 5, mi yeeya tati mbu 10, fii 250 intérêt.
Haako bantara?
Haako bantara min sooda e tati mbu 5, mi yeeya tati mbu 10.
Ko jelu heɓirta?
Min mo soodi, woɓɓe ɓe mi wata ɓe yoɓinde, sabu woɓɓe mi wata yoɓinde, woɓɓe ngara tawa dépense mum o heewaani, te sa yoɓinii ɓe, a taway ɓe ɓitti ka ɓernde maɓɓe. Watta min sa soodi mi yoɓintama frais on.
Hono haalton laamu ngun fii ɓe walla mo nanantama ko ɗum ɗo woni yahon ko garden e tampere mum?
A ɗon meɗen tori laamu ngu yo ɓeydu men wallitaade. Meɗen ɓaawo makko, meɗen wonani mo kadi, yo ɓeydu men kadi fahin waltaade, o annda no wayi waade, no wayi waade. Debbo ko debbo rek. Te menen rewɓe meɗen sonjaade e affaire ji ɗin foppu muɗum.
Ko tama ko ɗum ɗo woni warugol ngol ko saare, hono haalda e
makko?
Ko woni waɗde ka saare kon kadi, ɗum fof kadi ko e jamaa o rento e muɗum, acca ɗuyta e muɗum.
E wujjooɓe ɓe?
Wujjooɓe ɓen kay ɗon kadi, ɓen kadi ɓe hoore muɗum ɓe ara ga wonde ɓe wujjay men, sa mari o palaati ɗo, saare a tawa ɓe wujji mo. Laɓi sa soodi, saare a tawa ɓe wujji mo. Ɗum noon fof kadi, normal mo duwa men waltaade kadi, surtout no Coastal Road ɗo wujɓe no heewi, ɓe tampinde men moƴƴa noon.
Innde nde?
Min ko Jeynabu Diallo, ɓe nanmi Jeynabu Haako.
Honto hoɗa?
Miɗo hoɗi Oliyundum.
Oliyundum. Waaw, ba tey dégg ngeen suma mbokki pël bi li mu wax, li nga xamante ne mooy jafe-jafe bi bu ñuy am mooy dañuy jënd seen xob, ñëw du jar, ñu bàyyi ko fi mu fanaan, su ëllëgee mu yaaxuwaat, ñu ñëwaat delluwaat jënaat. Li nga xamante mooy palaat bi nga xamante lii moom lay liggéey, day ñëw fekk ñu sàcc ko yóbbu ko. Léegi bu paree day ñëw jënaat beneen. Li nga xamante ne mooy paaka bi tamit noonu la ko gaay di def. Kon di leen naan ne jërëjëf, yéen a ngi ànd ak Concern TV. Alen génn si biti dem seet ñi nga xamante ñooy suñ caami ñi yore pousse-pousse. Tey rek di leen wax ne ba tey génnaguñ fii nii, li nga xamante ne mbaar yi dañ bari te xam ngeen ne marché bi daa rëy daa yaatu. Li nga xamante ñëwaat nañ fii nii si suñ yaabooy, li nga xamante mooy jafe-jafe bu nekk ci réew mi ak jafe-jafe bu nekk ci marché bi ak rey bee sàcc bi, te loolu la ñëwoon pour waxtaan ak yéen ñi nga xamante yéen a nekk si marché bi, di xëy suba teel, di xëy fajar, di daan seen doole, dem jënd seen jën tànje. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, jànq, fay naa la. Jërëjëf yéen waa QTV, Concern TV, ñu ngi leen a gërëm, ñu ngi leen a sant. Seen liggéey rafet na. Wax dëgg Yàlla, sant nañ leen, gërëm nañ leen. Ñun wax dëgg Yàlla nag, ñun waa Coastal Road sonn nañ, taay nañ. Parce que dangaa jëli suba teel dem di uti jën, tase ay xale yu ndaw ñu lay agressé, xam nga loolu métti na. Ñaar sa tegu sa nga ñëw si marché bi di jaay, amuloo foo wàcce sa jën, amuloo foo xappee mbalit, amuloo foo saw, amuloo foo def dara.
Loolu lu ko waral?
Wax dëgg Yàlla, waa marché bi daal ñoo si sàggane. Soo waxee ñu ne KMC, ñun nag ñu ngi leen a ñaan ndimbal, di leen gërëm, di leen sant ne ngeen jàppale ñu si marché bi, ndax foo wàccee sa paani jën ñu ne la du fii, foo tuur ñu ne du fii. Su nawet bi jotee doo mën a fexe ba dem ci gannaaw, sax yëpp egg si say tànk, xam nga loolu métti na Nawet doo mën a fexe ba dugg.
trop. Wax dëgg, time nawet. Waaye lan ngeen di ñaan nguur gi pour ñu dimbale leen ci loolu?
Ñu ngi ñaan nguur gi ñu dimbale ñu, mais ñu jagalal ñu foo xam ne dinañ fa mën a tuur, ak foo xam ne dinañ fa mën a jonkon saw, ak foo xam ne daal dinañ fa mën a wàccee seen jën yi daal, nga xam ne daal duñ si am benn jafe-jafe. Sonn nañ tay ne te tuur bi jigéen ñi fii mooy suñ faraatookaay.
Wax dëgg métti na trop te yéen a ngi am ay njaboot. Tur bi?
Man Fana Sarr laa tudd, ñu ma Dara Jula Sarr si Coastal Road di jaay jën.
Dëkk foo dëkk?
Man Suncu Alaaji la.
Suncu Alaaji. Waaw, ba tey di la naan na jërëjëf, yaa ngi live Concern TV, ànd ak man mu Pël bu rafet, sa doom, sa xarit. Ñëwal leen fii nii nga xamante ne mooy ci marché bi. Waaw, dégg ngeen suñu yaay boo lu ñu wax, nee na daal KMC nañ leen jàppale daal, li nga xamante ne ñoom dañuy jënd seen jën, ñëw duñ am fuñ tuur, ñëw duñ am fuñ teg seen jën yi. Ñun tam, ñoom tam tey buñ buggee dem wanag duñ ko mun a am, soo nañ leen jàppale bu baax a baax, ñu dimbale leen ci li nga xamante ne moom la suñu yaay booy wax. Jërë ngeen jëf. Tey di leen wax ne rek tey dañ ñëwoon fii ci biir ñetteeli mbaar bi pour waxtaan ak suñu yaay yi nga xamante ñoom ñoo nekk si jafe-jafe bi fii nii. Tey bu ñëwee waxtaan ak yéen, dégg ngeen gaa seen kàddu lu ñu wax bu baax a baax. Ñu ngi nii nag di génn si biti di waxtaan ak ñi nga xamante ñooy suñ caami yore puus-puus yi, te ñoom itam bu newutoon ñoom tey suñu yaay yi tey duñ mun a am fu ñooy teg seen bagage yi. Waaw, ba tey di leen wax ne tey xaar leen ma si biti, maa ngi foofu noonu di ñëw. Waaw, ba tey rek di leen wax ne ba tey génnaguñ marché Coastal Road, ñu ngi nii si biti, ñi nga xamante ñoom ñooy jaay si biti tamit ñu ñëw waxtaan ak yéen. Ñi nga xamante loolu lañ dégg ñu nekk si biir di kaas di wax, yéen itamit ñu ñëw waxtaan ak yéen, ngeen ànd ak Concern TV. Waaw, ba tey rek ñu ngi fii nii ci biti di waxtaan ak ñi nga xamante ñoom ñooy suñu yaay. Asalaamaaleykum. Yaa booy, naa def? Yaa ngi si jàmm?
Jàmm rek kay.
Waaw, yéen ñi nga xamante yéen a nekk ci marché Coastal Road bi fii di daan seen doole, ñun ñi nga xamante yéen a nekk fii si biti di jaay, ñu jóg fajar ñëw fii nii di jaay, li nga xamante mooy jafe-jafe bi, rey beeg sàcc bi, yéen loolu ban jafe-jafe ngeen si am ak loolu leen cay jàng?
Si lan?
Si affaire wàllum sàcc beeg ak rey beeg, ak yéen ñi nga xamante yéen ay jaay marché, jóg fajar ñëw seen kër yi fii nii, ñëw di jaay si, loolu ban jafe-jafe ngeen si am ak yéen ak seen client yi?
Ñun de moom lu ñu gis mooy jafe-jafe bi boobu moom dafa bari léegi fu mu ne nii daal. Xanaa ngeen jàppale ñu rek daal, ngeen jàppale ñu daal. Ñun affaire bi moom ko Coastal Road kay moom, loolu kay moom dafa bari fii léegi. Boys yi léegi fu mu ne nii, koo gis boys yi, nga gis boys yi di génna di ànda ay seen paaka. Yaa ngi gis boys yi, nga gis boys yi naka di def li nga xam ne kenn xamul, kenn bugut. Loolu dafa bari léegi Coastal Road fii, wax dëgg Yàlla. Waaw, ñun ñëpp na ay jurkat lañ, waaye dañu bugg a daal ñu amee ñu jàppale ñu fii nii, ñu jàppale ñu loolu, wax dëgg Yàlla.
Waaw, wàllum jaay bi tamit, li nga xamante yéen a jënd seen bagage, yéen a jënd seen kaas, Keesi supame indi ko di ko ñëw jaay, ñi nga xamante mooy client yi, boo leen ko ñëwee jënd seen keesi supame di ko jaay, ñi ngeen di am jafe-jafe torop si li nga xamante mooy jënd bee jaayaat.
Si jafe-jafe boobu, si njaay bi, njaay bi boy moom, léegi yoo léegi mu dox, léegi yoo léegi du dee dox. Waaye su ñu amee tamit, si njaay bi nga gis léegi yoo léegi ñu daanu. Gis nga lii fu mu ne nii, xam nga lii moom Sénégal la jógee, lii moom Sénégal la jógee. Gis nga fu mu nekk nii daal, lu yaaxu na lu bari balee mu ñëw. Fu mu ne nii dafa yaaxu.
Par saam nga koy jaayee
ndax par benn? Dañuy pa jaay par saam, dañuy pa jaay par saako. Ñëpp la ñuy jaay. Par benn benn. Am na 5 dalasi, am na 10 dalasi, am na 20, lu nekk nu mu em rek.
Saam bi ñaata la?
Day am saam 50, am saam 100.
Keesi tamaate bi ñaata nga koy
jëndee? Ni ma koy jëndee foofu, foofu moo koy jëndee foofu. Amul price.
Amul price, waaye CFA bi day yéeg, day wàcc.
Waaw, amul price. Léegi yoo léegi ñu fekk lii, ëllëgee ñu fekk leneen.
Jërëjëf, tur bi?
Fatmata.
Fatmata naka? Yow suma doom de baay nga
dëkk. Waaw. Yundum.
Yundum. Waaw, ba tey dégg ngeen Fatmata Jallow Jerry, pël bu rafet, dégg ngeen lu wax li nga xamante ne mooy wàllum jënd beeg jaayaat bi. Ñoom nag Sénégal la ñuy jëlee seen marchandise di ko indi, waaye daal ñu ne CFA bi day éeg day wàcc. Kon di leen wax ne aleen dem seeti ñeneen. Jërë ngeen jëf. Waaw, asalaamaaleykum rek, di leen wax ne ba tey it ñu ngi nii, génn nañ ci biti, ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk fii nii ci mbaaru yàpp bi. Ñu ñëw fii nii pour nuyu ko, waxtaan ak moom li nga xamante mooy jafe-jafe bu muy am ci dem jënd ak ñëw di ko jaay ak moom ak client yi. Asalaamaaleykum sëñ bi, nuyu.
Waaw, fay naa la.
Ci loo ne?
Maa ngi si jàmm bu baax.
Xam ne ñëpp xamee nañ la si arène bi, waaye xamee nañ la tamit jaay ndawal. Ci loo ne, yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax.
Waaye li nga xamante ne moom mooy ndawal booy dem jëlee nag bi, nga dem di ko jëlee ba Abuko mbaate yàpp bi mbaate yàpp xar. Ñëw fi di ko jaay di am jafe-jafe yow ak sa client, loolu noonu ban jafe-jafe nga si jàngaat?
Loolu de jafe-jafe bi yëpp si jula yi la. Jula yi si boppam la, because jula yi ñoom ñoo dee dem am ñoom tam nag yi lu seer, ñëw ak seen transport, xam nga, ñëw di ko jaayee lu seer, ñun tam ñu ko jënd di perta. Suñ ko jëndee di perta, loolu moo tax ñu ko dee check. Suñ ko checkee ñun tam ay 275 still taxul sax duñ dee génna. Waaye xam nga, as far as suñ business la, mënuñ koo mën a bàyyi. Am na place yoo xamante yu bari yoo xamante ne ñoom ñu ngi si, xam nga, tëj neen, waaye ñun tam, xam nga, dañ dee jaay rey tey, ëllëg nga am, ëllëg nga ñàkka, xam nga. So noonu la business bi demee, waaye dëgg-dëgg nag seer na nag, dëgg-dëgg.
Nag bi ñaata la?
Nag léegi moom, macha Allah, daf dee dem après boori 50,000, 45 ba 60, xam nga. That's the problem.
Yow loolu soo ko jaayee ñaata nga si dee
génn? Loolu mostly dañ dee jaay ba wàcc sax doo dee gis xaalis.
Loolu ko waral?
Xanaa yàpp bu seer, because ñu ngi la ko dee joxee loo xamante ni dafa seer, waaye ñaata?
Yàpp nag kilo bi
Yàpp nag kilo mu ngi si 275.
Béy?
Béy bi moom kilo ñu ngi ko dee jaayee 300.
Xar?
Xar bi moom tam 300, steak moom 300 la, yàppa ya 275.
Ni béy ak xar ñoo gën a seer.
Waaw, ñoo gën a seer, definitely.
Waaye léegi mun nga may tuuti ci lii nga xamante yow noonu ngay jaayee. Aca ñu commencé. Caméra jëlal ma lii. Aca dogal ma gis.
Ma dog nga gis, ah.
Naamal paaka bi yëpp ma gis bu gaaw a gaaw. Waaw. Borom kanja mun a maafe, waaye jëlal ma lii. Yaa ngi live Concern TV ànd ak Pël bu Rafet. Man mi nga xam ne man sa rakk laa, suma mag la nag, ñoo bokk. Waaw, xool leen ko waa Concern TV, gis nañ loolu noonu. Waaw, góor la moom, góor la, day dem si arène bi te day jaay tamit. Waaw, di la naan ne jërëjëf.
Kontaan naa.
Ñëpp man xam na Ba Jaalo la tudd, Bay.
Waaw.
Wane sa bopp waa.
Kontaan naa, man maay Ba Jaalo, ah.
Ñu la dee ooyee si làmb?
Làmb ji Kirmasi.
Kirmasi.
Waaw.
Borom fan, Jalakunda.
Borom Jalakunda.
Waaw, noonu la, ba tey dégg ngeen Ba Jaalo li.
Kontaan si yow.
Waaw, jërëjëf. Waaw, ba tey rek di leen wax ne ñu ngi nii marché Coastal Road, ñu ngi leen nekkal fii nii si biti, marché baa ngi si biir, waaye ñu ngi nii si biti, yëpp si marché bi la bokk. Li nga xamante ne ñoom ñooy suñ caamiñ yi jógee ko ba Sénégal ñëw fii nii Gambie di daan seen doole. Li nga xamante ne mooy jafe-jafe bu ñuy am ci yoon bi, fajar la ñuy jóg ñëw fii ci marché bi daan seen doole, léegoo léegi ñu sàcc leen, léegoo léegi ñu jommal leen. Salaamaaleykum sëñ bi.
Waaw, maaleykum salaam.
Ci loo nekk, yaa ngi si jàmm?
Ñu ngi sant Yàlla bu wér.
Yow mi nga xam ne lii ngay jaay Ovaltine ak meew. Waaw, mu nekk tamit lu métti torop, léegoo léegi nga jaay ko client bi ñëw ne la dafa expire, léegoo léegi ñëw ne la dafa neex. Waaw, lu ne ngeen di dégg. Léegi yéen loolu ban jafe-jafe ngeen ci am?
Non, ñun moom problème mu police lañ njëkk a am sax. Police yi dañu dee sonal fii trop sax.
Comme naka lañ leen dee sonalee noonu?
Comme tali bi nii duñ jege, te ñun presque public bi yëpp tali bi la. Boo jegewul tali bi doo jaay.
Maanaam da ngeen jógee ba Sénégal.
Dafa xat. Waaw.
Comme maanaam police yi daal ñoom ñoo leen sonal daal.
Waaw, bokk nañ si lu ñu sonal tam.
Ovaltine bi ñaata nga ko jaayee bi?
50 dalasi.
50 dalasi.
50, ñu ne xanaa lii baaxul.
Xanaa lii baaxut ak yooyu noonu, waaw. Léegi après yéen ngeen jaay leen ko ñaata?
Ñu jaay leen ko 50 rek.
Waaw, ñëpp xam ne ne armanti dafa génnee meew, te lii nii meew la.
Waaw, meew la de.
Waaw, léegi bi ñaata nga koy jaay?
Ñu koy jaay 35.
35.
Waaw.
Léegi ñu ne la xanaa baaxut tamit.
Xanaa baaxul.
Ah, waaw.
Dafa seer.
Métti na moom. Tur bi naka la?
Bi Abdou lañ koy wax.
Abdou, dëkk fan?
Sénégal. Touba, biir Touba.
Gambie fi fan nga dëkk?
Maa ngi dëkkee fii nii si Coastal Road rek.
Coastal Road Waaw, di la naan ne jërëjëf Abdou, dégg nañ sa kàddu.
fii Talinding.
Yow daal fa mel ni jafe-jafe police yi nga am. Yéen ñi nga xam ne yéen a nekk si kaw tali bi di jaay, yor seen puus-puus. Jërëjëf, jërëjëf. Waaw, di leen wax ne ba tey ñu ngi fii nii rek ci marché bi.
Waaw, man sama gis-gis si bagage yi, parce que jamono bi ñu toll nii, ñëpp dañuy jooy naan léegi nag, jafe-jafe bi ñun tam suñu commerçant yi mooy lan, client bu ñëw, soo ko war a jaay si 2 minutes, ñu ko jaay si 3 minutes. Léegi lan, jafe-jafe waxaale, parce que ñëpp dañu d'accord ne place bi fekkee ne mën nañu dimbale pour bagage yi wala taxe yi wàññeeku. Bagage yi
Waaw,
Mais sànni leen carte yi.
Bagage booy jënd boo xamante ni bu jeexee doo ko taxaat jënd. Bagage boo jënd tey bu ko jaay ba mu jeex, mu jëlaat sa xaalis nga jëndaat ko. Xam nga loolu jëmul business bi kanam.
Maanaam yéen
Bagage yi amul système, yenn saa yi ñu daw woon ba ñu jaay la bagage, yenn saa yi nga dem ñu lay bandi yenn saa yi kenn du ñun daal fu ñu ko mën a amee Serekunda moom moo ko mën a amee. Saako bu soq ñu koy jaayee 1900, gerte bi saako bu jaayee 400,
Kon
Yëpp dafa seer. Léegi saako poobar bu njëkk dina ko jëndee 2000, non, saako poobar bu njëkk dana ko jëndee 3500. Léegi saako poobar bu jëndee 5500.
Da ngay wàcc Sénégal, fay ko moto transport mu ñëw fii. Te tey mu ñëwaat si Gambie bi moo gën a cheap. Dana nga wàcc port bi. Xam nga loolu naa ne mooy suñu dëkk bi, ndax am bagage port bi fay ko moo gën a dimbali dëkk bi kanam.
Am na, waaw. Am na kaka fay, am na peese.
Ñàkk bi au niveau marché.
Sëñ bi, yow tur bi?
Man Pa Serigne Gueye.
Pa Serigne Gueye, xoolal caméra bi.
Man Pape Gueye laa tudd, Pa Serigne Gueye.
Pa Serigne Gueye, dëkk fan?
Dëkk Ngeen Sandiane.
Ngeen Sandiane, yow waa Ngeen Sandiane.
Waaw, ñun ñëpp waa Ngeen Sandiane. Comme maa ngi dëkk Olido.
Olido. Waaw, jërëjëf.
Waaw, jërëjëf.
Waaw, di leen wax ne jërëjëf rek, fii lañ nekkal tey ci marché Coastal Road, li nga xamante mooy programme bi ci marché bi. Ñu nekkal leen fii nii ci marché Coastal Road, nekk ak yéen fii nii si programme bi. Ñi nga xamante mooy suñu yaay yi, suñu papa yi, suñu mag yi, suñu rakk yi yëpp, ñu wax seen xalaat ak li nga xamante mooy jafe-jafe li ci marché bi. Maa leen di gërëm, di leen ñaanal jàmm, di leen wax ne jërë ngeen jëf. Ba beneen Monday, incha Allah, ànd ak yéen Brikama. Di leen wax ne maa leen nuyu yéen ñëpp, mboolem kuy liggéey Concern TV. Di nuyu coach Seydou, suñ brother bi, di nuyu suñ ñaari boss yu nekk diwaanu Amérique ak Sweden. Di nuyu ki nga xamante mooy suma caméraman bi Mohamed. Di nuyu ki nga xamante mooy Ousmane, moom moo ñu dee topp, nekk ak ñun, di ñu jàppale ak yooyu noonu. Man la Pël bu rafet, Mariama Diallo, borom Concern TV, di leen wax ne.